وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alal imaani summa alal islaami wal ihsaani wa afdalu salaati wa salaami ala shafi saydil anaami Muhammadin tabibina alxakimi aska salaamay rabbina alkarimi Muhammadin tabibina alhummaami almubril amraadi wal asxaami sadi lisaani nawi janaani safi amaani wasit baraa'i. Amma baadu. Mbokki jullit yi, yéen ñi nga xamee ne yéen a taamu seen télé bii di Mafatihul Bichri, ñu ngi leen di nuyu nuyu ba gën a sell, di nuyu jullit ak moroomu jullitam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko nuyu, di ko siyaar, di ñaan Yàlla sunu boroom mu guddal aw fanam te wéral ay cëram ba naal yim naal yéene ko ci yoon wi ak diine ji, sunu boroom may ko kàttan ak man-man bam def ko nim ko bëggee. Noonu leen koy ñaanale mbooleem xalifa généraux yépp, bàyyiwun kenn. Noonu leen koy ñaanale mbooleem jullit yépp, bàyyiwun kenn. Ñu amaat mbégte ak kontante dellusiwaat seen jataay bi di Keppaaru Soxna yi. Keppaaru Soxna yi tey nag, incha Allah bi isnillah, ñu fas yéene waxtaane benn tomb boo xamee ne buñ ko waxtaanee amaana ñu ñëpp man see jariñu, di sifaatul muslim, muy jikkoy jullit, melokaan wi nga xamee ne jullit war na koo mel. Su ne nit ki ab jullit la, kon war naa mën a am nu meloo, war naa mën a am num jukkowoo, nga xamee ne des na ko mën a ràññale ne kii kat ab jullit bi ra ngi nii. Kon incha Allah bi isnillah sun kàddu tey foofu la jëm, mooy jikko yi nga xamee ne ab jullit war na ko làmboo. Kon suñ ne jikkoy jullit, bokk na sa tomb yi nga xamee ne moom lañ fas yéene waxtaanee, nga xamee ne jullit bi nii la war a mel. Bokk na sa bi si njëkk mooy mu am ak imaan ak gëmam, waaye niki noonu ni mu war a jaamoo sunu boroom, waaye niki noonu ay jikkoom, ay meloom, waaye niki noonu ni mu war a jëflante ak nit ñi. Incha Allahu kon tomb yooyu la ñuy ànd ak yéen. Bokk na ci melokaan yi nga xamee ne mënan koo jullit bi war na koo melowoo, bi ci njëkk mooy al iman billah. Kon suñ ne nit ki jullit la, kon li nga war a làmmoo mooy mu nekk jullit boo xamee ne jullit bu am gëm Yàlla gu dëgër, waaye jullit bu am pas-pas, waaye jullit boo xamee ne ak ngëmam day dëgër këcc, waaye tamit ànd kook sellal ak jaamu sunu borom subhanahu wa taala. Kon bokk na ci li nga xamee ne Yàlla sunu boroom doon na ko wax ci Alquran ci sootul Baqara, ma ngi koy wax sa aaya 285 ci sootul Baqara. Din fa fekk sunu boroom di wax ne amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kon jullit bi dafa war a gëm, waaye bu nee gëm nag dangay gëm Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm téere yi, gëm ay dogalam, moo xam yu neex ya ak yu naqar yi, bum ci mën a doon nga gëm ko. Ndax loolu mooy li nga xamee ne Bokk na ci melokaan wi nga xamee ne jullit bi war na ko melowoo, comme ni nga xamee ne Yàlla sunu boroom mi ngi koy wax ci Alquran ne: yaa ayyuha allazina amanu aminu billahi wa rasulihi wa kitaabi lazi nazala ala rasulihi. Kon sunu boroom mi ngi waxaat ba tey ci Alquran ne yéen ñi nga xamee ne dangeen a gëm Yàlla akub yonenteem, na yéen ñi nga xamee ne yéenay way gëm yi, na ngeen gëm Yàlla akub yonenteem ak li nga xamee ne sunu boroom wàcc na ko ci ay yonenteem. Kon gëm munta ñàkk ci ab jullit, waaye gën gëm la ñuy wax mooy gëm goo xamee ne gëm gu dëggu la. Lépp loo xamee ne dal na ci sa kaw nga gëm ko ngir Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Waaye tamit gëm googu tamit di ànd ak jaamu ko, comme ni nga xamee ne sunu boroom mi ngi koy wax ci sootul Bayina ay 5 ba, mu ne: wa ma umiru illa li yaxbudullaha muxlisina lahu diin. Kon ñu gis ne jaam bi, jullit bi, daa war a am pas-pas bi, waaye tamit di jaamu sunu boroom subhanahu wa taala. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy wax ci benn addis, mu nekk addis boo xamee ne addis bu siiw la, Abi Hurayrata moo ko nettali woon, mooy bi nga xamee ne Jibril dikkal na ko, ñëw sol yére yu weex tàll, ñëw di laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ci gëm Yàlla ak malaakaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na ko gëm dëgg-dëgg daal mooy nga gëm Yàlla, gëm ay malaakaam, gëm téere yi ni wàcce, waaye tamit nga gëm yowmal xiyaam, waaye nga gëm dogal yi bu neex ba ak bu naqari ba. Kon fi ñuy xàmmee dëgg-dëgg jullit mooy ak gëmam ci sunu boroom, ndax ki am gëm Yàlla, lu sunu boroom dogal da kay neex, waaye lu ko sunu boroom teg da kay tegoo. Bu dee lu neex mu santee ko sunu boroom, waaye bu dee safaan ba tamit mu santee ko sunu boroom te xam ne sunu boroom la neex, delluwaat ci sunu boroom. Léegi nag foofu la ñuy xàmmee jullit bi dëgg-dëgg. Bu fekkee ne dang ne jullit nga te saa su sunu boroom tegee ci kaw am na teg sa kaw am nattu, bu dee bu neex ba nga am sa mbégte, waaye bu dee safaan ba ñu gis ne dangay xaw a saalik, loola du jukkoy jullit. Kon jullit bokk na ci jukkoom lépp loo xamee ne sunu boroom dogal na ko ci moom mu gëm ko, ndax loolu des na ci ràññee jullit dëgg. Comme ni nga xamee ne ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ni ko yonent bi waxee rek ci hadis bi, moom it indi na ko ci téeram boobu di Tasawudu Sixaar, mi ngi wax ne: imaanukum bi rabbikum tasdiqu bi annahu wujuduhu xaqiqu. Waaye ba tey mu ngi waxaat ba tey ci Tasawudu Sixaar, mu ne: imaanukum yaa ayyuha sixaaru liman lahu sixaaru wal kibaaru an tuhminu billahi wal malaika wa kutubi haadi salikin wa salik wa yawmihil axiri wa rasulil kiram wa xadri lasi yajuudu bil maram. Kon li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ci hadis boobu rek, moom la ku tedd gi Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul wax ci téereem boobu di Tasawudu Sixaar. Mu ne kat sunu gëm mooy ñu dëggal ne Yàlla lu am la, waaye tamit sunu gëm ñun ndaw ñi ak mag ñi tamit mooy ñu gëm Yàlla ak malaakaam ak téere yi ak bisu pénc ba ak dogal yi nga xamee ne sunu boroom dina ko wàcce ci jaam bi, muy dogal bu neex ba wala bu naqari ba. Kon jullit bi bokk na ci liñ koy ràññee mooy mu am pas-pas boobu, gëm Yàlla ci lépp lu manti doon, lépp loo xamee ne Yàlla dogal na ko ci moom mu am ci ngëm Yàlla gu dëggu. Waaye tamit bu dee lu neex la mu wane gëm Yàlla, waaye bu dee safaan ba mu wane gëm Yàlla bañ a saalik. Loolu bokk na ci jukkoy jullit. Waaye ba tey bokk na ci jullit jukkoy jullit, ñaareel tomb ba mooy mu nekk koo xamee ne day dëggu, dëggu ci waxam, waaye niki noonu dëggu ci jëfam. Kon jullit bi dafa war a nekk doomu aadama boo xamee ne Lépp lu mën di doon rek na ci taxaw ci dëgg. Moo xam lu muy wax nay nekk dëgg, lu muy jëf nay nekk dëgg. Loolu dinañ ci mën a ràññee ne kii kat jikkoy jullit dëgg la yore. Kon tomb ñaareel bi mooy jullit bi dafa war a nekk koo xamee ne day dëggu ci lépp lu mën di doon. Bu ne bul wax rekk ab jullit nga te say wax daanaka du féete fenn. Dangay faral di dégg ñu naan ah diw de kooku ay waxam jërta dóor sa doom. Loolu ab jullit da ko war a daw. Lépp looy wax na nekk loo xamee ne lu dëggu la, nga xool ci Yàlla. Waaye lépp looy def tamit na nekk loo xamee ne lu dëgg la, nga bàyyi ci xel sunu boroom, ndax loolu mooy jikkoy jullit. Kon bokk na ci mu nekk koo xamee ne day dëggu ci bépp anam, ndax dëgg dafa nekk jukko boo xamee ne dalay xëcc ci mbaax, te baax googu dalay xëcc ba àjjana. Kon nit ki dafa war a dëggu ci lépp lu manti doon. Moo tax sunu boroom subhanahu wa taala mi nga wax ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu ma saadixiin. Kon sunu boroom nee na yéen ñi nga xamee ne dangeen a ragal Yàlla, dangeen a gëm, na ngeen ragal Yàlla te ngeen ànd ak way dëggal ñi. Kon sunu boroom mi ñuy xamal ne ñun ñi nga xamee ne gëm nañ Yàlla nan ko ragal, waaye tamit nañuy ànd ak way dëggal ñi. Kon ñi nga xamee ne dañuy wax dëgg, loolu ñooñu yor nañ jukkoy jullit. Waaye ba tey sunu boroom mi ngi wax ci alxuraan ne ñi nga xamee ne ñoom ñooy dëggal di wax dëgg, ëllëg yawmal xiyaam seen dëgg googu dina leen jariñ. Sunu boroom nee na haza yawmu yanfaxu saadixiina sidquhum. Kon ëllëg yawmal xiyaam ñi nga xamee ne dañuy wax dëgg, seen dëgg googu ëllëg yawmal xiyaam da leen jariñ. Kon bokk na ci melokaanu jullit lépp lu muy wax mu ciy xool sunu boroom, di wax dëgg ngir sunu boroom subhanahu wa taala. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko waxoon ci benn hadis, mu ne maa ngi leen di dénk ak dëgg, ndax ak dëgg dalay xëcc jëmale ci mbaax, te ak baax dalay xëcc jëmale àjjana. Waaye maa ngi leen di moytandikuloo safaan ba muy wax lu du dëgg, ndax loolu dalay xëcc jëmale ci bon, waaye dalay xëcc jëmee la ci kàccoor, te kàccoor dalay xëcc jëmee la sawara. Kon wayaasu billah, yàlla na suñu boroom musal. Kon yonente bi nee na ak dëgg dalay xëcc ci mbaax, te mbaax googu dalay yóbbu sawara. Waaye tamit safaan ba dalay xëcc ci caaxaan, te loolu dalay yóbbu sawara, wayaasu billah. Kon dëgg gi nga xamee ne moo ñu yóbbu aljana, jullit bi da ko war a meroo. Nga xamee ne bokk na ci melokaanu jullit dëgg-dëgg, lépp lu muy wax na nekk loo xamee ne dëgg lay doon, doonte mbir mi dafa dal ci kawam, nay wax dëgg ngir jëmmi sunu boroom subhanahu wa taala. Loolu dina tax ñu xàmmee ne kii kat jukkoy jullit dëgg-dëgg la yore, ndax du wax lu dul dëgg, moo xam ci waxam wala ci jëfam. Nga xamee ne lépp loo xamee ne rek xool nañ ko ci moom, dañuy fekk ne ak dëgg rek lay làmboo. Kon loolu bokk na ci melokaan wi nga xamee ne jullit bi dëgg-dëgg da ko war a melowoo. Waaye niki noonu tamit dëgg googu day waral ngërëmul Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Kon nit ki saa su dëggoo rek dina am ngërëmu sunu boroom subhanahu wa taala. Kon dëgg lu am solo la. Kon jullit bi war naa làmboo jikko bi di dëggu, te ak dëgg day waral xol bu dal, ndax saa soo nekkee ci dëgg rek doo am dara looy tiit, ndax li nga nekk xam nga ne moo wér. Te loolu mooy jikkoy jullit bi nga xamee ne moom la sunu boroom moom la gërëm, muy nit ki fu lu man di doon rek mu ànd ak dëgg te moytu safaan ba, ndax safaan ba dalay indil Merum sunu boroom subhanahu wa taala, muy ñàkk a wax dëgg. Waaye bokk na ci jikkoy jullit, jikko yi nga xamee ne ab jullit war na koo làmmoo. Ñetteelu jikko bi mooy jullit bi war naa nekk koo xamee ne day am kóllëre, am ko kóolute, nit ñi am kóolute ci moom, mu am kóolute ci nit ñi, waaye tamit di sàmmonteeg seeni àq. Kon bokk na ci jikkoy jullit mu nekk koo xamee ne day nekk koo xamee ne nit ñi dañ koy wóolu ci bépp anam. Ngir ran? Ngir jubam. Ngir ran? Ngir ragal yàllaam. Waaye ngir ran? Ngir melokaanu jikkoy jullit bi mu yor. Nga xamee ne day am kóolute comme ni nga xamee ne sang bi noonu la ko amee woon, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gis ngeen kóoluteem googu nga xamee ne nit ñi noonu lañ ko wóoluwoo, nga xamee ne lépp luñ ko masaana jox, dénk ko ko, soo ñëwee nanga ko ko joxee woon noonu la la koy delloo. Waaye bul ne yow ab jullit nga te nit ñi di ñàkk confiance ci yow, te li koy waral mooy yow yaa koy def. Kon loolu jullit bu nekk war na koo bàyyi xel. Bul la doon dénk ay millions, boo ñàkkoon ba nga xamee ne benn dërëm nekku sa poos, bu ko soxla, bu ko soxla, na nga am ak doylu. Ndax nit ki ni mu amee kóolute ñëw dénk la, kóolute googu nanga ko sàmm, ndax loolu bokk na ci jikkoy jullit. Dangay faral di dégg ñi nga xamee ne danoo làmboo jikkoy jullit yi, dangay dégg ñuy wax ne kooku de soxlaalut kenn dara, lépp loo ko jox noonu la la koy joxee. Même bu gisee loo xamee ne nii sax war na la see mën a trian, du ko soxla. Ngir ran? Ngir làmboo jikko ji di jikkoy jullit. Kon ab jullit dafa war a nekk koo xamee ne nit ñi dañuy am confiance ci moom, waaye moom it mu am confiance ci nit ñi, nga xamee ne day wóolu nit ñi, nit ñi wóolu ko. Waaye bari waane nga gis koo xamee ne kenn doyloowu ko, kenn nawloowu ko, moom it noonu muy dute ci nit ñi, du leen doyloo, du leen nawloo. Loola saa su jullit bi eggee ba foofu, war naa xoolaat boppam, war naa seetaat boppam. Kon bokk na ci melokaanu jikkoy jullit nit ñi am kóolute ci moom, te kóolute googa moom moo koy liggéey, waaye kóolute googa moom moo koy wane. Kon loola bokk na ci melokaan wi nga xamee ne nit ki saa su ko meloo rek mën nañ ne kii de yor na melokaanu jullit. Kon loolu bokk na ci jikkoy jullit, mu ànd ak kóolute, ndax sunu boroom subhanahu wa taala moom de mi ngi koy wax ci alxuraan, sunu boroom mi ngi koy wax ci sootu nisaa yi aaya 58, ma nga naan: inna allaha ya'murukum an tuaddu amaanaati ila ahliha. Kon mooy li ma doon wax ci kóolute. Kon jullit bi dafa war a nekk koo xamee ne nit ñi suñ ko doyloo, moom it doyloo googu ko nit ñi doyloo mu matal ko, am sàmm kóllëre gi, waaye tamit jàpp ne ab jullit la, te ab jullit bokk na ci ay jikkoom muy am kóolute ci nit ñi, nit ñi tamit di ko wóolu, muy wattu seeni àq, fexe ba nga xamee ne nit ñi doo yanu seeni àq. Kon loolu jullit bi da ko war a melowoo. Bul nekk jullit boo xamee ne chaque jour yaa ngi def loo xamee ne yaa ngi yoreel nit ñi àq. Loolu jullit bi da ko war a bàyyi xel, ndax àq dafa nekk loo xamee ne dafa sew, àq dafa sew. Te ab jullit bokk na ci ay jikkoom melokaan wu rafet wi nga xamee ne sunu boroom tànnal na ko jullit ñi, mooy muy sàmmanteeg àq yi nga xamee ne yoreel nañ ko seen moroom jullit. Kon jullit bi dafa war di sàmm àq yooyu nga xamee ne di ko bàyyi xel. Waaye tamit loolu tamit yonente bi mi ngi ko doon wax ci benn hadis, mu ne bokk na ci, mu ne ayatul munafiq salaasa: isa hadasa kasaba, wa isa waada ahlafa, wa isa tumina xaana. Kon yonente bi nee na màndargay naafiq, nee na ñett yii rek la: koo xamee ne saa su waxtaanee ak yow wax la lu du dëgg. Kon loola jullit bi da ko war a bàyyi xel. Mooy li ma leen waxoon ne Jullit dëgg dafa war a nekk koo xamee ne day dëggu ci waxam ak di jëfam. Moo tax bu fekkee ne loolu nag amut, saa su waxee rek wax lu dul dëgg, bu boobaa yonente bi nee na bokk na ci màndarga yi nga xamee ne mën na noo wax ne kii bokk na ci naafiq yi. Loola da koy waral mooy koo xamee ne saa su waxee rek wax loo xamee ne safaanoog naa dëgg. Waaye tamit bokk na ci màndarga yi nga xamee ne jullit bi su ko yoree mën naa bokk ci naafiq yi, mooy saa su la diggee foose ko. Waaw, saa su la diggee foose ko, su la joxee rendez-vous foose ko, saa su la diggee dara wax ak yow ba dëlante foose loola, loola mën nañ koo boole ci naafiq yi. Waaye niki noonu tamit saa soo ko wóoloo mu wor la. Yonente bi nee na ñett yi kum daje ci yow naafiq nga. Kon loolu jullit bi da ko war a daw, jullit bi da ko war a daw ndax bokkut ci jukkay jullit. Kon jullit dëgg day nekk koo xamee ne nit ñi dañuy am kóolute ci moom, mu am ci ñoom kóolute, waaye mu nekk koo xamee ne day dëggu ci waxam, dëggu ci jëfam. Waaye niki noonu tamit bokk na ci jukkoy jullit mooy mu am tamit ak maanu ak ñàkk a tooñ digganteem ak ay mbokki jullitam. Kon jullit bi dafa war a nekk ko xamee ne day maanu ci digganteem ak mbokki jullitam, di ragal di leen tooñ, di leen tooñ seen alal, di leen tooñ seen der, waaye tamit di leen tooñ ci seeni ci ay jëfinam ak i waxam. Loolu jullit bi da ko war a di daw, ndax loolu bokk ci jukkay jullit. Kon jullit bi dafa war a moytu digganteem ak ay mbokki jullitam tooñ, da ko soo war a moytu, ndax loolu mooy tax ñu xam ne kat kii jullit la, ndax yor na jikkoy jullit. Mooy koo xamee ne du tooñ kenn, du jéema, du jàppee ne sax yoreel na nit ñi àq, da leen di baalu àq, di jéggalu ngir bañ a yoreel kenn àq. Loolu saa su ko nit ki dee def, saa su ko jullit bi dee def, xamal ne kii kat yor na jikkoy jullit. Loolu day tegtale na jikkoy jullit mi ci moom. Waaye bul nekk koo xamee ne doo maanu, yaa ngi tooñ doomu aadama yi, yaa ngi yàq seen der, yaa ngi leen di xajamal, yaa ngi leen di galgal. Loolu bokk ci jikkoy jullit. Kon wax ne jullit laa rekk yomb na, waaye ndax jëfe gi ndax mi ngi am, waaye ndax melokaan wi nga xamee ne moom lañ daan ràññalee ab jullit dëgg ndax mi ngi ci ñun. Loola mbokk yi lu jara bàyyi xel la. Kon ba tey mbokk yi, sunu boroom mi ngi wax ci maanu googu ci sootu Naxli, mu ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaan wa itaa'i zil qurba. Kon sunu boroom subhanahu wa taala ak bëgg ñuy maanu, ak bëgg ñuy maanu suñu diggante sunuy moroom. Kon jullit bi dafa war a nekk jukkowoo jukko bii di maanu, maanu digganteem ak nit ñi, waaye lépp loo xamee ne yoonam nekku sa mu maanu sa, lépp loo xamee ne mën na koo defar mu defar ko, waaye lépp loo xamee ne day indi yàq mu sori ko. Loolu nag moo jafe, te loolu mooy jikko yi nga xamee ne jullit bi moom la war a làmboo. Kon danga war a nekk koo xamee ne dangay maanu, maanu si lu bari. Waaw, ñaare jamono dafa yàqu sax ba nga xamee ne nit ki bu fekkee ne dafa maanu yenn maanu yi, nit ñi dañ naan dafa soxor, dafa soxor. Te amaana xëy na bañ a dugg ci lu mu wërta dugg, wala bañ a def lu mu wërta def, wala bañ a wax lu mu wërta wax tax mu maanu. Waaye parfois da ngay dégg nit ñi di ko féetale fenn. Waaye nga gis jullit ñoo xamee ne maanu googu moo leen të, dañuy dugg ci lu ñu wërta dugg, di def lu ñu wërta def, di yàq ay ameel seen moroomu jullit àq. Loolu lépp la koy waral mooy ñàkk a maanu. Amaana bu melokaan woowu nekkoon ci ñoom, maanu googu, amaana àq duñ ko yoreel seen moroomu jullit. Waaye loolu dangay gis ne day xaw a des. Kon bokk na ci jikko yi nga xamee ne mën nañoo ko ràññalee ci jullit bi, Mooy mu nekk koo xamee ne day maano ci bépp anam. Waaye tamit bokk na ci jikko yi nga xamee ne jullit bi war na koo jukkowoo, mooy mu nekk koo xamee ne tamit day am yërmande, waaye tamit am ñeewantal ci digganteem ak ay mbokki jullitam, ci digganteem ak nit ñi. Kon jullit bi, boo nee jullit nga, war ngaa mën a am xolub yërmande. Bul am mukk xol bu wow, bul am mukk xol bu dëgër, waaye na nga am xolub yërmande. Ab jullit dëgg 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 ab xolam day woyof, ab jullit dëgg dëgg ab xolam day fees dell ak yërmande. Kon loolu day tax ñu mën a ràññee nit ki ci jikkoom yu rafet yooyu, ngir xam ne kii kat làmboo na bépp jikkoy jullit. Kon bokk na ci muy am yërmande, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man laa yarhamu naasa laa yarhamuhullaahu. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamee ne doo yërëm nit ñi, Yàlla du la yërëm. Kon sunu boroom dafa bëgg ku am yërmande ci digganteem ak ay mbindeefam, ba ci ay bàyyi ma, lépp loo xamee ne sunu boroom moo ko bind rekk nga ci dawal yërmande. Loolu sunu boroom du ko bëgg. Moo tax mu ne yërëm leen ñi ci suuf, ñi ci kaw yërëm leen. Kon na ni bàyyi xel yërmande googu, di dawal yërmande suñu diggante ak sunu moroomu doomu aadama, waaye di dawal yërmande ba ci mbala yi sax, ñi nga xamee ne sunu boroom moo leen bind te nu nekk ay muumin, ñu ci am yërmande. Loolu day tegtale ne kii kat jikkoy jullit lay amee. Kon jullit bi dafa war a am yërmande ci bépp anam, waaye bul dëgëru xol, ñàkk yërmande, sab xol wow, doo am benn yëg-yëg ci doomu aadama. Loolu baaxut te nekkut jikko joo xamee ne jikkoy jullit la. Kon ab jullit dëgg-dëgg ab xolam day nooy, ab jullit dëgg-dëgg day fees dell ak yërmande, di yërëm nit ñi, di leen ñeewantal. Loola dina tax kat ñu xam ne kii jikkoy jullit dëgg la yore. Yenn saa yi nga dégg ñu ne moom xol bi daa oyof, dara nekku ci. Loolu mooy jikko ju baax. Loola la ab jullit war a mel, am yërmande, ba néega def sa moroomu jullit lu metti, waaye ba néega def sa moroomu jullit loo xamee ne lu soxor la, ba ci mala yi. Kon ab jullit dafa war a am yërmande, waaye bul nekk koo xamee ne sa xol dafa wow, nga xamee ne nit ki mën nga koo def la gën a metti te doo ko bàyyi xel, doo ci am benn yëg-yëg. Loola du jukkoy jullit. Kon jullit dëgg-dëgg day làmboo yërmande. Waaye ba tey bokk na ci jukkoy jullit mu nekk koo xamee ne tamit kuy toroxlu la, di bañ a rëy rëylu ci kaw nit ñi. Kon ab jullit dëgg-dëgg daa war a nekk koo xamee ne day toroxlu, maanaam day nekk koo xamee ne du jàppee boppam ne moo gën nit ñi, maanaam du rëy rëylu ci kaw nit ñi, jàpp ne yow yaa gën ñépp. Loola saa su ko jullit bi amee jukko boobu rekk, xamal ne na xoolaat boppam te xam ne jukkoy jullitam des na. Kon nit ki dafa war a nekk koo xamee ne del bàyyi xel nit ñi, waaye bul jàpp ne yow yaa gën nit ñi, waaye bul suufeel nit ñi di yëkkati sa bopp. Loola nekkut lu gën, ndax yonte bi mi nga wax ne rëy daal, mu ne alkibru batul xaqi wa amtu naasi. Nee na daal rëy mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. Kon nit ki nga xamee ne day rëy mooy dafa bañ dëgg li nga xamee ne sunu boroom moom moo ko def, waaye tamit di xeeb nit ñi. Xeeb nit ñi moo tax ngay jàpp ne yaa gën ku Yàlla bind. Kon nit ki dafa war a oyof, wàcce boppam. Koo gis yamale ko sa bopp, waaye koo war a joxub cër nga jox ko cër bam yayoo, te jàpp ne ñëpp rek yaa leen war a sut. Ndax rëy rëylu googu mën na laa yóbbu ba ngay def loo xamee ne nekkutoon sab cër. Te boo nee jullit nga, danga war a am noo melowoo. Boo nee jullit nga, danga war a am Jikko yoo la làmboo. Bokk na sa jikko yooye nag nga wàcc sa bopp, bañ a yëg sa bopp. Ndax Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci Alquran, sootu Naxli, suñ demee sa aaya 23 su ma juumut, mi ngi naan: innahu la yuhibbul mutakabbirin. Kon sunu Boroom subhanahu wa taala nee na bëggut ñi nga xamee ne dañuy rëy rëylu ci kaw nit ñi. Kon sunu Boroom bëggut kuy rëy rëylu, jàpp ne yow yaa gën ñépp, nit ñi moom duñ dara. Jàppee sa bopp fu kawe waaye wàccee nit ñi. Loola ku koy def, sunu Boroom nee na bëggut ñi nga xamee ne dañuy rëy rëylu. Waxuma la sunu Boroom sax, waaye dangay soof nit ñi. Ki nga xamee ne day rëy rëylu ci kaw nit ñi, di tiitaru, di yëkkati boppam, dangay gis ne nit ñi dañuy am ak bañeel ci moom. Waaw, dangay gis ne seeni xol da leen di soof, da leen di soof. Kon loolu daray àdduna jëru ko. Ndax lu koy waral mooy jikko boobu di rëy. Ndax saa soo jàppee ne rek yow yaa gën nit ñi, di xeeb nit ñi, di doyadal nit ñi, waaye di tuutal nit ñi, di yëkkati sa bopp. Ba tax na sax soo gisee koo xamee ne dañ koy kañ, sa xol du ko nangu. Ngir ran? Ngir jàpp ne yow yaay ki nga xamee ne yaa sun ñëpp. Kon suñ xoolee Iblis, rëy moo ko alak, waaye yëg boppam, waaye jàpp ne moo gën sunu maam Aadama moo ko yóbbee tey lii. Kon loolu rek doy na misaal, mbokk yi. Kon ab jullit warut di rëy, ab jullit warut di xeeb moroomu jullitam. Waaw, gone sax lum tuut tuut, soo ko magoon junni bi at, nanga ko jox cëram, bu ko xeeb mukk. Bul xeeb nit ki ci jëmmam, bul xeeb nit ki ci dooleem, waaye bul xeeb nit ki ci tolluwaayam. Waaye dangay gis ne ñu bari li ñuy xeebee nit mooy seen tolluwaayu jamono, seen nekkin. Bari waana nit ku aj sa kaw ngir xéewal yi ko Yàlla defar tax nit ñi aj ko sa kaw. Waaye bari waana kun wàcc sa suuf, xeeb ko, doyadal ko ngir lan? Ngir sunu Boroom li nga xamee ne loolu la dogal ci moom tax nit ñi xeeb ko. Loola ab jullit warta mel noonu. Jullit dëgg-dëgg, ki yore ay million ak ki yorul dara lay yamale, ñëpp lay boole joxub cër ngir gëm ne ñoom ñëpp ay doomu aadama la. Waaye li ëpp di ëpp ci suñ jamono ji, ñi nga xamee ne suñu Boroom da leen defal tawfeex, defal leen buntu wërsëg, da ngay gis ne ñooñu rek la ñuy teg sa kaw. Ñi nga xamee ne sunu Boroom subhanahu wa taala da leen di nattu, di xool seenu gëm Yàlla, nga gis ne dañ leen di doyatal ci bépp anam, di leen doyadal ci seen jëflante ak ñoom, waaye di leen doyadal ci seeni waxin, waaye di leen doyadal ci bépp anam. Loolu ab jullit waru koo ràññale. Ab jullit warta mën a ràññale ki am ak ki amut. Ñoom ñëpp rek na gëm ne ñoom ñëpp ay jaami Yàlla la, ñoom ñëpp ay jullit lan. Mu gëm loolu, jox leen wàccuwaay bam leen war a jox, bañ a rëy rëylu seen kaw, bañ a jox leen yenn cër yi. Kon loola saa su ko nit ki jukkowoo rek, mën na ne kii day jikkoy jullit la. Nga xamee ne doo xàmmee ki am ak ki amut, ñëpp nga yamale, ñëpp nga jox cër. Loolu mooy jikkoy jullit. Waaye tamit doo yëkkati sa bopp, waaye yaa ngi jàpp ne doomu aadama nga comme doomu aadama yépp. Même bu la sunu Boroom teralee ak nu teraanga ja mën a toll, wàcc nga sa bopp, gëm ne ab jaam nga rek. Ndax sunu Boroom nee na ñi nga xamee ne dañuy ngand ngandulu, loola bëgg ko. Kon bokk na ci jukkay jullit muy wàccee boppam, di bañ a rëy, ndax sunu Boroom bëggut ku rëy benn yoon. Moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy wax ci benn hadis, mu ne: inna Allaha taala awha ilayya an tawaddahu atta la yafxar ahadun ala ahadin wala yabqiya ahadun ala ahadin. Kon Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala mi ngi ñuy dénk ñuy toroxlu, di bañ a rëy rëylu, di bañ a xeeb suñ bokk jullit, waaye di bañ a reetaan suñ bokk jullit.
Waaye di bañ a suufeel suñ mbokk jullit. Kon jullit bi warut di xeeb moroomu jullitam, warut di ko suufeel, waaye warut timit di ko doyadal, ndax loolu lépp ñàkka yore jukkoy jullit dina ko waral. Kon bul xeeb kenn, bul doyadal kenn, ndax amaana jullit bi ngay doyadal, amaana yow mi koy doyadal moo la gën fopp ab cër sa sunu boroom. Bari waane nga gis nit ki di ko xeeb te fekk moo la ëpp taxawaay sa sunu boroom, moo la gën a jege sunu boroom. Waaye bari waana nga gis nit ki di ko naw, di tuutal nit, te ka ngay tuutal ëpp ko cër sa sunu boroom. Kon mbir mi nekkut foofu, comme ni nu ko yonente bi waxee woon rek ci benn addis, na ngëm Yàlla dëgg-dëgg ci xol lay nekk, waaye nekkut ci jëmmi nit ki, nekkut ci melokaanu nit ki. Moo tax Yàlla du xool suñuy jëmm, du xool suñuy melokaan, waaye day xool suñuy jëf ak suñu xol. Kon loola mooy li wér. Kon bariwaana ngay xeeb nit ki, di ko suufeel, di ko toroxal, di ko gàccaal ngir lan? Ngir tolluwaayu jamonoom. Mu nekk loo xamee ne daanaka dafa dem a dem ba nga xamee ne ndeysaan ñi nga xamee ne seen loxo jotu seen ginnaaw, dangay gis ne dañuy xat ci bépp anam, te ña leen koy teg seen mbokki jullit lan, ña leen koy teg seen mbokki jullit lan, ñoo bokk luñ gëm, bokk luñ bëgg, di wax ne Yàlla lan gëm akub yonenteem, waaye jikko ja nag loola moo des, jikko yi jullit ja mooy des. Nga xamee ne dangay gis ne dañuy sonn ci bépp anam, même buñ amoon ay jafe-jafe seen diggante ak seen moroomu doomu aadama, dangay gis ne suñ demoon sax tey ci yoon, ñoom la ñuy suufeel ngir lan? Ngir seen tolluwaay. Waaye ñi nga xamee ne ñoom ñoo boroom alal yi, nga gis ne dañ leen di yëkkati. Ab jullit warta xàmmee ki am ak ki amut, ñëpp a war a yem ci moom. Kon bokk na ci melokaanu jukkoy jullit mooy mu bañ a rëy rëylu ci kenn. Waaye ba tey bokk na ci melokaan yi nga xamee ne des na ko ràññee nit ki ne kii kat ab jullit la, bokk ci jukkoy jullit yi, mooy jullit bi dafa war a nekk koo xamee ne dafa day muñ ci lépp lu mën di doon, nekk muñkat ci musiba yi ak balaa yi, waaye nekk muñkat ci mën a not boppam ci bànneex yi ak yi nga xamee ne bakkan da koy aajowoo. Kon ab jullit noonu la war a mel, mën a not boppam, muñ fomeek mbambax meek ak li nga xamee ne sunu borom subhanahu wa taala da ko araamal. Waaye li ko sa bakkan di bëgg-bëgg lépp, nga gëm ne ab jullit nga, kenn waru laa gis ci yenn yi, yenn milieu yi kenn waru la see gis, waaye yenn milieu yi kenn waru la see dégg yenn wax yi, yenn jëf yi. Loola kat nga ne man kat ab jullit laa, lii du sama cër, loola nga muñ ko ngir sunu borom subhanahu wa taala. Bul nekk jullit boo xamee ne saa su foo ñëwee nga fàtte sunu boroom, def la la neex te naan lii kat kenn mënu koo muñaale. Axa kay, ab jullit dëgg-dëgg day war a nekk koo xamee ne muñkat la, muñkat la. Saa sunu boroom wàccee lu naqari ci moom, mu muñ ko muñ ko rafet. Waaye muñkat la ngir lan? Ngir di not bakkanam ci lépp loo xamee ne sunu boroom subhanahu wa taala gërëmu ko. Kon loola des na ci ràññee ab jullit. Gis nga ñi am gëm dëgg dëgg dëgg, su nekkoon ci yenn milieu yi nga xamee ne foo mi takkarnaase la, doo gis ñu yëngal seen benn cër ngir ran xam ne lii du seen cër, donte mën na leen a dab wala leneen, waaye dangay gis ne tekk gi ñuy àndal rek moom la ñuy àndal. Nga xamee ne seen bakkan tàmmal nañ ko loolu ba nga xamee ne daray fo wala daray àdduna du leen xëcc. Kon loola day tegtale ne melokaanu jukkoy jullit moom lañ yore. Kon jullit bi war naa mën a nekk koo xamee ne muñkat la, lépp lu sunu boroom dogal ci moom, bu dee lu naqari mu muñ ko ngir sunu boroom subhanahu wa taala, waaye bu dee boppa jëmmi bakkanam mu koy not ci li nga xamee ne lu sunu boroom gërëmut lay doon.
Fexe ba bakkanam mu not ko. Waaye not sa bakkan dëgg-dëgg mooy mën a muñ dëgg-dëgg, ndax am na yenn yoo xamee ne su jullit bi mënta muñ rek du ci mën a not boppam. Kon not sa bakkan si yenn yi nga xamee ne sunu boroom da koo sib, waaye not sa bakkan ba nga xamee ne saa su topp sunu boroom jotee ak loo mën a def dinga ko topp, jaamu sunu boroom, bàyyi ko xel, ndax loolu soo notu sa bakkan doo ko man. Tey boo tëddoon ba fajar ñu nodd nga war a jug julli, soo notul sa bakkan doo mën a yeewu dagg say nelaw ngir mën a lan jaamu sunu boroom. Kon dangay muñ nelaw ya, bàyyi lal ba, daal di jug fas yéene julli ngir sunu boroom. Loolu soo amutuk muñ doo ko man, waaye soo notul sa bakkan doo ko man. Kon loola day tegtale ne jukkay jullit la. Kon bokk na ci jukkay jullit muy muñ lépp lu man di doon ci bépp anam, moo xam dogal yu neex wala lu naqari, wala mu nekk loo xamee ne daa jëm ci bakkanam. Ndax sunu boroom subhanahu wa taala moo ko wax, moo ne inna Allaha maa sabirin. Yàlla sunu boroom de nee na maa ngi ànd ak way muñkat yi. Kon sunu boroom day bëgg jullit bi di muñ, muñ ci foy, muñ ci balaa yi, muñ ci nattu yi, not sa bakkan ci jaamu Yàlla. Ndax sunu boroom nee na mi ngi ànd ak way muñkat ñi. Te xam ngeen ne kon loola lu am solo la. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asabru diyaa un. Yonente bi nee na muñ daal ak leer la, muñ ak leer la. Ndeysaan da ngay gis koo xamee ne nit ñi dañuy yéemu ci moom ngir mën a muñam. Moo tax nga gis ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne asabru diyaa un, nga gis ne loolu day daal di feeñ foofa. Waaw, da ngay gis doomu aadama boo xamee ne nit ñi dañuy yéemu ci moom, ne man de diw dama jaaxal ak mën a muñ, ay li muy muñ. Nga xamee ne ak muñam day dem ba nga xamee ne day ràññeeku ci lépp lu mën di doon, ndax dara du ko fënk. Lu mën di ñëw rek jiital na sunu boroom, boole koog not bakkanam, waaye tamit di muñ digganteem ak nit ñi, tooñ liñ koy tooñ, jëflante bu ñaaw bi, lépp mu di ko muñ, di jël lépp sànni sa ginnaaw. Kon loola ku ko sunu boroom may te nga not ci sa bopp, xeex ak sa bakkan ba loola nga koy jëfandikoo, wax dëgg yor nga dëgg-dëgg jukkoy jullit. Kon muñ dafa nekk loo xamee ne jukkoy jullit la. Waaye ba tey ni ki noonu tamit bokk na ci jukkoy jullit mooy nga nekk nit koo xamee ne dangay rafeti jikko, rafet say jikko, nekk jikko yu rafet, waaye tamit di rafetal ak sa diggante ak doomu aadama yi ngay jëflante. Ñi ko képp koo jëflante rek na gis ci yow jëflante bu rafet. Kon loola day tegtale de nit ki saa su meloo noonu rek yor na jikkoy jullit, di jëflanteeg nit ñi jëflante bu rafet, waaye di jëflanteeg nit ñi jëflante boo xamee ne day rafetal. Kon jullit bi noonu la war a mel, lépp lu muy jëflanteeg nit ñi bu mu ci jiital intérêt am, bu mu ci di jiital bëkkam, waaye ni ci jiital rafetal ngir Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ndax loolu dina tax ñu mën a ràññee ne kii kat jikkoy jullit dëgg la yore. Waaye tamit rafet jikko comme ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom tëggeewu ko lenn lu dul jikko ju rafet. Waxu ko yaay yonent bi, waxu ko yaay doomu Abdallah, waxu ko yaay doomi Amina, waaye lan la ko wax? Yow de yaa gën a rafet jikko ci mbindeef yi. Kon loola moo nekk lu am solo. Kon jikko ju rafet li muy tegtale mooy loolu mooy jikkoy jullit. Gis ngeen sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ay noonam niñ jëflanteek moom, waaye tartar yi, mettit yi ak fi mu jaar yépp, waaye lépp ma rafet, jikkoom lépp ma rafet. Waaye niki noonu suñ sang yi nga xamee ne ñoom tamit ñoom ñooy fi ñëwaat, gis ngeen jikko yu rafet yin yore, Suñ ko jëlee ku ci mel ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, gis ngeen tedd ngay jikkoom, nim doon def ak tubaab yi ak liñ ko doon def lépp, waaye gisee ngeen jikko yu rafet yi. Waaye niki noonu tamit suñu maam Alaaji Malik, waaye niki noonu tamit képp kun jël ci mag yi, mag ñi nga xamee ne ñoonu jiitu, gis ngeen ñi nga xamee ne noonu lan yore woon jikko ju rafet ngir royee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit bi kon bokk na ci melokaanam mooy ay jikkoom, mu rafetal ay jikkoom, yore jikko ju rafet, jikko ju baax. Loola mooy li gën, ndax saa su ko jullit bi meloo rek dinañ mën a wax ne kat kii kat jikkoy jullit la yore. Kon jullit bi daal suñ bëggee tënk ci gàttal ay melokaanam, na nekk ku dëggu, waaye nekk ku am gëm Yàlla, waaye nekk koy yërëm nit ñi, waaye jullit bi na nekk koo xamee ne day rafetal digganteem ak moroomu jullitam, waaye jullit bi na meloo melokaan woo xamee ne day am ñeewantal ci digganteem ak ay moroomam, waaye na nekk koo xamee ne tamit day am yërmande, waaye na nekk koo xamee ne du rëy rëylu ci nit ñi, waaye na nekk koo xamee ne tamit day mën a muñ, waaye jullit bi na nekk koo xamee ne tamit jëflanteem ak moroomu doomu aadamaam yi day rafet, waaye na nekk koo xamee ne tamit day yore jikko ju rafet. Kon loolu mooy tax ñu mën a nangu ne kii jikkoy jullit dëgg la yore. Ab jullit laa nag yomb na, wax ko rek yomb na, waaye ndax dëgg-dëgg nay jullit di mer, ndax mel nañ ko? Loola mooy laaj bi. Ndax dëgg-dëgg jullit, jikkoy jullit yor nañ ko? Ndax dëgg-dëgg xolub jullit yor nañ ko? Ndax dëgg-dëgg yëg-yëgu jullit yor nañ ko? Kon loola moo nekk loo xamee ne kenn ku nekk war na koo bàyyi xel, fexe ba lépp looy def wala looy wax nga xool ci sunu boroom na man kat jomb na maa def lii ndax ab jullit du def lii, jomb na maa wax lii ndax ab jullit du wax lii, jomb na maa mel nii ndax ab jullit du mel nii. Loolu saa su ko dee doomu aadama bi di bàyyi xel, dina yore dëgg-dëggi jukkoy jullit. Kon Yàlla na sunu boroom defal ñu nekk ay jullit dëgg-dëgg, waaye nekk am jukko yu rafet, jukko yi nga xamee ne moom la ab jullit wala làmboo. Yàlla na ko sunu boroom defal, defal ko képp koo xamee ne yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah. Yàlla na sunu boroom boole sa dëgg-dëgg yi jullit ya, te ñun tamit ñu jéem see jihaat, jéem see xeexal sunu bakkan ba nga xamee ne melokaan yi nga xamee ne ab jullit war na koo mel, ñu mel ko. Sunu boroom defal ñu dëgg-dëgg jullit. Kon xam naa dañuy wàcce sunuy kàddu fii, di jaajëfal ñi nga xamee ne ñi ngi ñuy topp ci télé bi ci waxtu wu nekk, saa su nekk, waaye di jaajëfal ñi nga xamee ne ñu ngi ñuy topp tamit ci internet bi, fu ci mën a nekk rek ñu ngi leen di jaajëfal. Ñi nga xamee ne ñi ngi safoo émission bi di Keppaaru Soxna yi, di ci ànd ak ñun ci waxtu wu nekk, saa su nekk, ñi ngi am gërëm di leen sant bu baax ci ànd gi nga xamee ne ñu ngi koy topp jataay bi, du ci mel ni kuréelu Ataawunu fi ma baynana, waaye niki noonu Ittihaadul Madarisil Arabiya, waaye niki noonu ay hatul mudarrisin, waaye niki noonu Rabitatul Qur'aniya, Rabitatul Madarisil Qur'aniya, waaye niki noonu Jamiyatul Birr. Di ziyaar bu baax kuréelu soppey Soxna Abi fële sa Ndindi, kuréelu soppey Sëriñ Galas Mbàkke, di ziyaar bu baax Soxna Mbeen, waaye di ziyaar tamit ñi nga xamee ne ñi ngi ànd ak ñun ci jataay bi, lu ci mel ni groupe parents d'élèves école Cheikh Mouhamadal Fadal Mbàkke, duñ leen fàtte benn yoon, nekk foofu ci Ndindi tamit di ànd ak ñun ci jataay bi. Macha Allah, ñu ngi leen di ziyaar, di jaajëfal képp koo xamee ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ci jataay bi, di leen jox dig daje incha Allah ba beneen samedi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi.
جدلي بالإخلاص والتوفيق.